Démb dama rangoon sama saret bi doon taxani ji. Léegi ma demee ko war a taxani ji, dem ba sa àll ba. Après maire bi fekk ñoom fi ñu dëkkee ak fi ma taxani presque man nay 3 kilomètres yooyu. Maire bi mor maire bi for sump foofu noonu. Liggéey ne ma yow fii waroo fee taxan. Ma ne ko yow man bu doon damaa jege sa kër sax maa taxan foofu nga ne tamit, waaye comme que sore nañ kay fii xanaa amoo droit aayam fi. Mu ne ma fii daal kenn du fi taxan ndax fii fépp suñu urum la. Ma ne ko matt mi moomoo ko, matt mi matt mu dee la, ñëpp ñëpp si taxan. Bu doon yow da ngaa taxan dem di yóbbu sa kër. Mu ne ma en tout cas daal fii doo fi taxan. May dagg matt mi ba yàpp ba pare mu ñëw waa wàcce waat matt mi. Ma jël matt mi aj ko, mu ne maa ngi dem wooy sama jëkkër ji mu ñëw. Am demee wooy jëkkër ji mu ànd ak safóoram bi. Jëkkër ji Samba Yàlla tudd. Mu ànd ak safóoram bi. Am dikkee ma ne ko man maa ngi dem, mu ne ma boo demee dinaa la topp. Ma ne ko bu dee am na lu muy na ma fekk fa may taxane, ma ràng sa bi dem konte taxan foofu ba pare jàll dem si kaw di mot di wut ay yenn matt yoo mottalee pour ñibbisi. Safar ba taal oto bi ñëw traversé kanam lii na ma taxawal, ma ne ko taxawuma. Mu mbëkk mu taal oto bi accéléré mbëkk fas wi, parce que ma rangoon fas yi daanu. Ma jóg ma ne ko boo mbëkkaatee dana leer na dana daan jàppante, mu mbëkkaat fas yi daanu. Léegi mu ne ma sëggee yëkkati fas yi xool ba xam fas dafa damm wala dammul. Si la doxee ginnaaw jël jaas ci dóor ma ko fii ginnaaw. Ma jóg di fëkkaat lii sémmiñu pour fayu, mu colaan ma fii si la àgg suuf. Léegi ba pare si la deret ji commencé saigner, maire bi ñëw jël lii nii bi kaalaam bi dafa lëma sama fii, mu dindi kaala bi sànni ko, ne ko lii lépp yaa ko waral. Mu ne ma dugg si oto bi ñu yóbbu leen. Ma ne ko bala maa dem yéen damay wooy samay waajur ba pare. Ma mooy sama am ji ma ànd ak mu forcé ba ma mu dugg si biir oto bi, ñu taal oto bi dem yaayaan yóbbu ma fa, yóbbu ma foofu noonu. Après si laa jël sama téléphone bi woo sama rakk bu jigéen bi ne ko wax sama yaay ne ko man fii damaa caw, maa ngi nii yóbbu yaayaan foofu noonu. Après si leen soog a indi fii.
Maire bi ban maire la?
Maire bi Jabar ja la waaw.
Jabar ji quoi. Waaw, jabar ji quoi. Léegi jëkkër ji mooy fekk sa àll bi quoi, maanaam ñu naan foofu tax na yooyu daal.
Maire bi ba ma fekk si àll bi moom doon for sump ban dajee foofu noonu. Mu ne ma fii kenn fi taxan. Ma ne ko fii nii fi laay taxan ndax yéen fii moomoo leen ko. Bu doon damaa jege seen kër sax nga ne tan, waaye comme que soree nañ fii amoo droit tax ndax foofu yàgg naa faa taxane. Mu ne ma doo fi taxan. Man di ma wàcc dagg foofu matt ba pare jël matt mi pour jàll si kaw. Mu digg mu ne ma boo yóbboo matt mi tamit dana leer matt mi doo ko yóbbu, damay woo sama jëkkër ji mu ñëw wàcc ko. Ma ne ko wol sa jëkkër ji mu ñëw ba xam mën naa jël matt mi. Te matt mi bu doon matt mi daa ne seen kër wala ma taxee seen kër sax nga ne tan, waaye comme que àll bi àll buur la. Xanaa fooy bi mooy ñëw sax ne doo fi taxam sax moo ci wàcc matt mi, waaye amoo droit aay ma fi. Mu ne ma waa baax na ba xam na nga yóbbu matt mi. Mu dem wooyu jëkkër ji, fekk jëkkër ji oto la yor, mu yor mu ne ko taal, mu chauffeur bi taal oto bi ñu dem. Ñu dem kar ko matt mi mu ngi ko yóbbu. Ba chauffeur bi dikkee na ma taxal, ma ne ko taxawuma. Mu ne ma taxaw, ma taxaw, mu droite ni mooy continuer fas yi, mu kar fas yi kanam dóor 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 ko koñ ligne bi, koñ oto bi fas yi daal di daanu. Mu jóg yëkkati ko di xool ba xam fas yi damm na wala dammul, mu ne ma taxawal, mu ne ko taxawuma. Après c'est la sëgg di yëkkati fas yi ba nii, mu doxee ginnaaw rocc dugg si biir. Man ñu jël jaas ji gis ma kon su ma ko teen gis jaas ji kon balaa jël jaas ji mu jël sama sémmiñ ak tax jàkkaarloo moom. Ni ma sëggee di yëkkati fas yi c'est la jël jaas ji dóor ma ko fii. Après bu ma ko njëkkee dóor ma teer wàcc si suuf rocc ci sémmiñ mu tegaat ma ko, c'est la wàcc si suuf nag.
Kii maanaam chauffeur bi moo la gor daal, chauffeur bi wala paa bi?
Sëfër bi moom ma gor jaasi ci waaw.
Chauffeur bi moo la gor. Après yow ñoom yóbbu la yaa
Après paa bi ne ko nan ko yóbbu yenge, mais ma ne leen kenn du ma si yóbbu yenge ndax bala maa dem yenge foog ma woo samay waajur ba pare. Maire paa bi yëpp jàpp ba ma ko dóor ma si biir oto bi dafa sa taalu ñu dem, ñu taal dem yenge.
Mais mosu am ak ñoom ay jafe-jafe daal?
Musuñu am jafe foofu leen daa dama leen daa jaar romb dem jaay ji mbuur këpp du koy daa jaay ji romb leen seen kër ñibbi si fii. Musuma am ak ñoom benn problème.
Léegi ci la la jëlee yaa ngi indi hôpital bu Linguère.
Waaw, si la ma yóbbu yenge waa yenge jàllale si ma daara, après si leen mujj ñëw fii nii waa daara nañ ko jàllale si Linguère. Après moom si la wax sa ne yéeg, ma ne ko oto moom doo si yéeg, boo yéegee si oto ban ma wàcc, mais bi daal di wàcc, ma dugg ànd ak ñoom ñëw.
Gendarmerie ñëwoon na fa?
Ma gendarmerie jot.
Ba nga demee yaa ngi gendarmerie ñëwoon.
Ma jot ñu faa taxaw sax ndax deret ji li mu doon saigné moo bëri. Après kii nan ko yóbbu ndax di wóor comme que deret ji day saigné lu bëri, nan ko yóbbu jàllale. Si leen ma jàllale indi ma daara fii.
Jamono ji yaa ngi may métit fi mu toll nii? Man yaa ngi may métit fi mu toll nii?
Waaw.
Yow lan ngay sàkku suñu nguur gi, maanaam lan nga bëgg fi mu toll nii, lan ngay sàkku?
Moom ngay na yoon def liggéey wala man bu def liggéey, man bu ma fajul sama bopp ma fay fajal sama bopp. Ok, foofu laa wax dëgg.
Porté ngeen plainte, def ngeen lépp?
Sama porté plainte, def na kii certificat médical bi yóbbu woon na ko waaw.
Est-ce que lii mi am daana faral di am seen gox beeg yooyu, seen zone bi daana fa am yooyu?
Ñoom rey nit ak naan si ndox mi lan yemale. Rey nit ak naan si ndox mi lan yemale. Moom rey kii daf maa mooy rek waaye daf maa naroon rey.
Noonu naa li ma doxee ginnaaw moo tax, waaye ma doxee wutoon ginnaaw bu ñu jàkkaarloo moom bala maa gaañ danaa ko gaañ ba nga xam ne gaañante lay doon. Waaye nag comme que ni dalaa doxee ginnaaw am Thierno mënoo ko dana ma dóoree dama ginnaaw la ma doxee dóoru ma jaay si. Après si laa wàcc ñu jël jaay ci pour fayu mu dolliwaat. Si laa wàcc suuf deret ji si ñam tax sama loxo fii ni deret ji sotteeku. Mënatuma dara si laa wàcc. Après si leen ma forcé ñoom ñaar ñoom ñett ñëpp dugal ba ma xam si biir oto bi na naan dem yee ñeem. Si laa bañoon ne ko du ngeen ma ñu jàpp mu sànni si biir oto bi. Boo xoolee seen oto bi sax deret ji foofu la sottee ko. Ba fi lieu bi mu doon xee lieu bi yëpp man bu ma fa demee ba fa mën naa leen wan fi doon jotee boo nañoo jege seen kër sax nga ne jege, waaye diggante seen kër ak fi raag fi ñu commencé sori na. Sori na bu doon dañoo jege, bu doon dama dem ba seen kër dafa taxane sax ñu ne au moins sax, waaye man dama leen sore fi ma daa taxane yàgg naa fa taxane te musuma am ak kenn musuma fa aay. Xanaa daal forêt bi moo daa bañ a doon taxan foofu noonu. Bu doon ma bu doon forêt bi moo ñëw sax du ngeen taxan foofu sama à la rigueur mën naa wàcce waat matt mi dem, waaye comme que maa yow ñoo si bokk yëpp te da ngay wut matt te matt mi day woo ko dara, matt moom day léegi man buuru mbur laa yor, matt mi si lay liggéey. Loolu mooy doo fi taxan daal, noonu la demee.
D'accord, am nga soxna, am nga njaboot?
Non, aw ma soxna de.
Waaw, jërëjëf. Ah, doy na waar de.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Tout la kaa def.
Tout fay fa fay na tout.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, tout fay.
Sama yaay Nabou Thiam mi ngi may laajte moo.
Yaa na ñoom koy réew mépp la laaj.
Waaw, sama yaay Nabou Thiam ak kii nag ñu ngi may message di ma laajte. Allo traiteur.
Réew mi yëpp laajte.
Maa ngi nii.
Biram waale kii ñëw na. Matu ñëw na Biram.
Biddanti rek.
Ñu doon laaj ñëpp ñu ngi nii.
Biddanti waat rek.
Kii ñu tudd nan Fall.
Badou Fall.
Badou Fall.
Sama ex xarit.
Ex.
Sama ex xarit.
Kon yow saa yi mi ngi la yor ba léegi.
Man boobu loxo bu bees laa ne.
Ba léegi.
Mame Mbaye xam na loolu.
Jongoro.
Ah.
Kan jongoro.
Ah waaw, Mame Mbaye loxo yi ma nekkoon baaxul.
Kana jongoro.
Xam nga relation bi nag mënta yàqu.
Waaw, mënta yàqu ndax fu mu nekk moom daf ko bétonné de.
Kana jongoro.
Waaw, jonguru. Jonguru.
Béton armé la ci def.
Yaay booy caam.
Man jëm naa jaxase ba sonn parce que ko récupéré ci man.
Xaaral ma sama yaay dama Tey fajar damay yeewu. Laajal Mame Mbaye 5 heures du matin.
Waaw.
Trafic waaw.
Fu nu waxee rek ma ne loxo ya ma nekkoon baaxul. Dindi ni ma mili mbaa jàmm la. Fabrice ne ma li ngay woy nii suba teel gi lan la, am na lu xew.
Waaw, rek ngeen yàqoo ginnaaw
Ma ne ko Mame Mbaye laay gaaral fajar.
Ba du ngeen yàqoo ginnaaw suba.
Dama leen jaxase ba sonn xam nga rek.
Déet, yow à tout moment mën nañu yàqoo.
Parce que dafa bëgg récupérer mantu te ñun du loolu.
Ma ne à tout moment mën nañu yàqoo ñoom ñaar.
Muntaga. Muntaga.
Ne ko Muntaga yuguru.
Muntaga yuguru yuguru. Ana keneen ka kon comme te yuguru yuguru nekk fi yagar yagar nekk fi.
Ah, ñoom dañuy yugur yugur yagar yagar ci àll bi ci dëkk bi rek.
Waaw.
Di wax fu
Muntaga yuguru yuguru.
Loxo ya ma nekkoon baaxul. Relation yooyu neexul.
Mantu day wéy di dikkee.
Loxo ya ma nekkoon baaxul. Relation yooyu neexul. Tey dama naan yooyu pour ñu xam ne Mame Mbaye ci fafang ci Badou Fall.
Dëgg la.
Mooy à tout moment mën nañ leen liggéey. Ñu daane leen.
Mënul ne.
Dëgg la.
À tout moment.
Ak fi relation bi toll nii.
Wala maa ngi casting ay sëriñ
Fi relation bi toll nii kenn mënu ci dara, dafa dëgër.
Su ma la joxee.
Moo gën a dëgër béton.
Kon njubóo gi daal fi ñu tarka.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga Mame Mbaye bëggul jubóo gi.